Wax dëgg Yàlla.
Lu mu wax ci Adji, yow noo ko jàngatee?
Nu mu?
Lu mu wax ne Amadou Ba dana Adji Sarr caga la.
Waaw.
Dañ ko war a woo.
Waaw. Amadou Ba Xam nga Amadou Ba bu nee Adji Sarr caga la.
Ñu baal ma ci kàddu yi, waaw. Waaw.
Moom moo ko fësal, moom paa bi. Oui. Ki sàcc jox la nga lekk, yéen ñaar ñëpp duñ leen tëj. Kee bi mu ko waxee, du moom moo ko waxaat wala moom waxul? Gis nga wax yi muy wax nii du waxu nit, wax la boo xam ni xam nga tey jii, xam nga Adji Sarr daanaka nekkatu fi, du wax Adji Sarr, waxi Adji Sarr waratu la nekk ay wax yu xam ne nit da koy waxee. Léeg-léeg dama siy dégg lu bari ay Adji Sarr day génn jéggalu, Adji Sarr mi ngi nii, mi ngi naa. Gis nga yooyu yëpp du dëgg, ñooñu dañoo bëgg a neexal seen émission rek. Non, du dëgg.
Am na leer que ni Adji daa am ñu ko téye ñu bañ a wax, mais moom dina génn.
Déggoo ma, du dëgg laa la wax, du dëgg. Ama ñun ay patriote lañ, mais am na rumeur wax yoo xam ni. Xam nga tey am na ñoo xam ne dafa mel ni ñoom ñoo bëgg wax jooju ñu koy wax pour di buñ koy wax di jël Sonko di ko ci tafaale.
Ah, mais pourtant dégg lu mu Waaw.
Mais man dama jàpp ni ab ñi nekk ci dëkk bi yëpp bu fekkoonte ne Adji Sarr Adji Sarr dafa jiiñul seen mag wala mu jiiñ seen baay rek.
Nee na pare na pour wax, mais daa Waaw. Ci ñuy wax loolu.
Da ah waaw, parce que tey wax bi tey du dëgg.
Waaw.
Xam nañ ni ñun ñëpp wax bi Adji Sarr du wax du dëgg, mais foo toll di ko fàttaliku, li ngay fàttaliku dadul sa baay rek. Bu doon sa baay fàtte nga ko bu yàgg. Du dëgg laa wax. Adji Sarr waxuma ne xam naa ci dara de, am na féministe yuy génn di wax ni si Adji Sarr ak yooyu, li ma si xam sax xamuñu ko si, dañuy duur rek. Non, dama ne xam naa si lu bëri, bu ma neexoon ma ñëw fii di tatatati, mais man yooyu tax soxaluma. Xam nga ñun luñ soxla.
Waaw.
Luy projet bi ñu nekk ci ak liggéey bi ak projet bi nga xam ne mi ngi en cours ñu war ci nekk. Mais pour wax nii kese mun naa leen jox loo xam ne nii sax ñoom xamuñu ko ci. Ñuy wax ñëpp waxuñ dëgg. Billaahi bu ñu waxoon dëgg dama naa la wax nañ dëgg.
Wax.
Kan?
Comme ni ko Pape Ndiaye waxee ne dina pare pour wax, daa am ay kilifa yi ko téye.
Non, loolu du dëgg, dafa doon neexal émission, du dëgg. Du dëgg de. Man bu ma bañul woon naa la wax léegi, xam nga.
Ah mais Jimbori, bu fekkee daa am loo am loo bëgg a partagé.
Non non, Garaaw garaaw, kon da ngay solliwaat ay wax rek. Du dëgg laa la wax. Comprendre la ku ko weddi tamit na ñëw fii ne ma nii la, ma wax la lii dëgg. Yaa ngi dégg? Loolu la quoi. Adji Sarr Adji Sarr la, def nañu lu mu nuy def ba pare, mais tamit Adji Sarr fen ba pare nga ñu siy yokkal ay fen tamit mënta nekk. Du dëgg, du dëgg laa wax.
D'accord.
Ñooñu dañuy jël Adji Sarr rek. Xam ne bu ñu waxee Adji Sarr mu dox rek ñu ne Adji Sarr nii, Adji Sarr naa.
Adji Sarr naa, waaw.
Du dëgg laa la wax. Adji Sarr fu mu toll nii, pour ñu xam Adji Sarr mi ngi réccu wala réccuwul, ñoom seen wax yi sax doo si xam dara. Noo koy xame? Ko xam ne day toog nelaw ba mu neex ko rek, buñ ko joxee meew mu tàng ak mburu soosal ko ci beurre rek mu ubbeeku di law-law yi fen rek. Waxa rek meew mu tàng kese koo ko ci jox mu tàngal yaramam commencé wax lu dul dëgg. Gis nga information, respecté askan, xam nga lan la ngay joxe information boo xam ne loolu am na.
Mu vrai quoi.
Waaw way, man bu ma neexoon ma def li ñuy def de, te li ma lay indil day doon dëgg de. Su ma nammee toog fii di wax lu dul dëgg, Yàlla na ma Yàlla faat.
Ok.
Ñoom nañ moytu Adji Sarr wàcc fii, yaa ngi dégg, wàcce ay tabax ay immeuble seen kaw.
Ah bon?
Oui.
Non Jimbori, loolu moom du ma ko laal.
Am la wax rek.
Adji Sarr taxaw fii ci réew bi.
Non, mi ngi liggéey de, wax naa la ko nag.
Adji day liggéey.
Mi ngi liggéey nii, daawul liggéey mais mi ngi liggéey de, toog leen foofu rek.
Ñu ne Adji Sarr instant yi génnul, demul fenn.
Booy, Adji Sarr mi ngi man ma Adji Sarr mi ngi liggéey, maa la ko wax, am nay këyit, am na loolu lépp.
Mi ngi préparé pour wax nga ne Adji mi ngi liggéey. Pourtant waxoon nga ko fi, am ñu génn loolu amul.
Kan?
Am na ñu génn Adji Sarr amul nationalité, da ngay convoqué ni mi ngi liggéey. Am na Waaw.
Non, dama ne. Man maa la wax. Man xanaa man du ma wax fen.
Waaw.
Bu man ay vie soxaluma. Xam nga man lan moo ma soxal? Sénégalais yi di am information normale.
Mi ngi liggéey, mi ngi am na kayit.
Am na këyit, mi ngi liggéey. Toogal foofu rek mu naan Adji Sarr nii ak naa, kooku day fen rek. Dëgg de, man moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Man information damay wax dëgg, wax dëgg. Li ma xam tamit.
Waaw.
Bu ma kenn joxee dara dama koy gëstu ba xam ne lii moo nekk. Wax dëgg Yàlla ma doog a ñëw, mais ñëwuma nii. Xam nga di Ut fii nii ay showbiz man yii nii ñëw fii di fen, non jamais, billahi wal kitaabi. Barki Seexu Tijaan yi, mi ngi liggéey, am nay këyit. Bu amul woon këyit, nee leen am na këyit.
Loolu de information bu leer la.
Man maa la ko wax, wax dëgg Yàlla maa la ko wax. Te li ma la wax lu leer laa la wax, lu leer laa la wax. Mus nga maa xamee ma wax fii dara dem nekkut?
Déedéet.
Su ma ko nammee def, Yàlla na ma Yàlla faat. Li ñuy wax ak fi ab mbir mi nekk du benn. Ba pare du normalul sénégalais yi di jënd seen connexion nga leen di nax. Am na ñu génn fi naan féministe la ñoog yooyu, xamatuñ sax si Adji Sarr dara, dañuy fen. Li ñuy def noonu naan dañuy am lu mu denc diw sama xarit la ak yooyu, non, dañuy fen rek. Ñooñu nekk ñu woon xaritu Adji Sarr, dañ doon dundee Adji Sarr rek.
D'accord.
Ñooñu di dundkatu problème, seen deq yëpp problème bo deq problème la nga amal lan seen doom yi ñu dundal leen ci problème di wax fii dañuy fen rek. Problème bi ñi si doon dund ñoo si bëgg a dund, ñi si dund dund si am si liñ si am. Fu mu toll nii ñeneen ñi la ñuy bëgg a roofuwaat pour dundaat ci am ci dara rek. Mais information normale, xoolal, waxuma ni maa am lépp de, mais mën naa la see jox lu bëri. Dañuy fen laa la wax.
Bii de moom xam naa jox nga ko ñi ñuy seetaan.
Lu dëgg laa la wax.
Ok.
Waaw.
D'accord.
Am na këyit, ma ngay liggéey.
D'accord. Kon ni ngeen ko déggee, Adji Sarr Jimbori nee na am na kayit, ma ngay liggéey.
Ma ngay liggéey de. Dama lay bañ a nax rek, man du ma xam dëgg ñëw di jaar nii de. Parce que bu ma tëddee sama armeel yële sama pax, doo ma fa fekk, keneen du ma fa fekk.
Waaw.
Soo biir du ma fa fekk, ay vie du ma fa fekk, vie yu bëri. Di jaay ngand ngand lu maa gën a aay.
Maa wax.
Information normale maa ko am. Gaa yu bëri bu ñu amul sax information normale dañuy créer fen fen ko.
D'accord.
Dañuy fen rek de.
D'accord Jimbori, dañuy dem ci D'accord ñu.
La nga amu ci loolu de. Kooku du dëgg de. Bu toogee émission bi wàcc, dana créer lu ko yéegal.
Waaw.
Bu leen baajawu ci moom de.
Moom Pape Ndiaye.
Non, grand bàcc day duun rek. Grand bàcc laa wax.
D'accord. Jimbori, Kocc depuis bi ñu ko arrêté ba tey, donc enquête bi mi ngi daw, mais ñu bari daal ci sénégalais yi njort nañ ne affaire yi dina toll foo xamante ne nii mën nañoo jàpp que ne ay kilifa donc seeni vidéo mun na fuité. Donc ñu bari sax ñu ngi teg pression ne est-ce que vidéo Adji Sarr du ci bokk. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Vidéo Adji Sarr comme?
Donc comme nee nañ vidéo yi mën nañoo xaar ay vidéo kilifa fuité, ñu bari ne Adji Sarr est-ce que vidéo mën nañu ko xaar aussi ci Kocc?
Non, loolu du dëgg. Kocc wax naa la vidéo yi mu yore.
Mais Jimbori, Kocc yor plus de 900 vidéos. Mënoo
Non, waaw, mais vidéo ñu mu yor moo dama la koy wax nii.
Waaw.
Léegi nag nga bind ko. Xanaa àddina lu mu gudd gudd, ma dee, vidéo yi dinañ mës a génn.
Waaw.
Xam nga ma dund, vidéo yi dinañ mës a génn. Ku yor jëkkër dem njaaloo keneen la yor, ak ku yor jabar tëdde sa jabaru xarit, yooyu la yor. Waaw, yow loolu mooy bi Kocc boo ko xoolee xam ne du ngaaka ak nelam ni sengi nawet. Yow tamit vidéo yooyu loolu la ñiy génn ci internet bi di wax, ñii ñëpp dañuy fen, yorul seen dara.